Ginnaaw Mansour bu ñu doon njott ginnaaw communiqué bi ministre bi génne woon ak directive yi njiitu réew bi gaawantu woon joxe.
Bon, man li may jëkk a def mooy féliciter Bougane. Parce que bari na ñeneen ñu ko yëgoon képp information bi. Moom moo am courage ak bépp risque bu ci am, génn dénoncé ko ak ay kayit yoo xam ni moo nañ koy toppee ci anam gu nekk. Le lendemain ñëpp tekkaat ci di dóor di dóor di dóor ba ñu am dogal bii ni delluwaat gannaaw. Pratiquement waa SAES après sortie Bougane nañ ko soog a yëg. Mais xeex bi dafa logique te légal. Mais bu ñu ko feeñalul woon, dañuy toog jékki-jékki rek gars yi ñëw fa di jéem a tabax ak def lenn lenn, étudiants yi manifester, way takk der yi ni fa cëpp, ñu jàppante laalante, finalement du mujj fenn. Mais société bii waa ji Ngom jiite, xaw ma SETER la, xaw ma nan, mais Sëñ Saliou kooku kuy bàjjanam ba moom mu ñëw ci suufu université moom sat naka certain am sañ-sañu ni ñun dañ koy jox benn xeetu baay boo xam ne li muy fay par mois du mat sax 400 000 pour moom muy récolter ay milliards. Kan mooy bàjjanam ci dëkk bi? Ku ko may doole? C'est-à-dire am na doxalin yoo xam ne en fait gàcce la ci état. Donc gàcce la ci ñuy jiite réew mi, parce que dañuy gis seen manque de vigilance ak seen ñàkk boole ci. Ndeysaan, dañoo foog ne Sénégalais ay xale lañ. Boo xoolee ci kaw papier bi, ci commencement bi dañu ni monsieur Alassane Sall, gouverneur bu Dakar, signé au nom et pour le compte de l'État. Xoolal kayit bi: au nom et pour le compte de l'État. Mais ndeysaan tey fexe nañ, ñun ay xale lañu, jël nañu lépp gàcc ko gouverneur bu Dakar. Xam nga ni gouverneur bu Dakar ak doole ju mu am ak sañ-sañ bu mu am, amul doole sàkkal pexe suuf soosu. Ponk li ci ginnaaw nekk ci diggu xolu nguur ga la seen pexe jubul, ñu ngi leen di xaar ci yeneen suuf.
Justement, Serigne Saliou, cas bi xëy na dellu nañ ci ginnaaw, waaye ndax mënul am yeneen cas yu nekk en instance yu mën a éclater?
Mais cas yi bëri na. Gis nga tey boo demoon dans la zone du Fouta, xam nga foofu peut-être c'est un peu excentré de Dakar. Mais suuf yi nga xamante ne bradé nañ ko foofu, kenn mënu laa wax ni mu toll. Boo demoon tey sunu àll bi nii nii nii, suuf yu bëri yi nga xamante ne étranger yi ñoo koy exploité, dafa def ko ay domaine agricole, kenn mënu laa wax nan la toll. Pourtant yooyu c'est des suuf la, foncier la boo xam ne ça appartient tout simplement au domaine national. Mais yooyu duñ ko wax fii. Li tax nag mbir mi sensible, c'est parce que dafa nekk non seulement au cœur de Dakar où le foncier est fi la gën a cher, mais en plus aussi dafa nekk dans un domaine universitaire. Loolu moo tax. Mais am na cas yu bëri yoo xamante ni tey ñi ngi ci ginnaaw te peut-être sax Sénégalais yi yëgaguñ ko. Man nag li ma ci metti moo di le ministre ñëw na fii sax seen benn émission, je crois seen show. Il a fait son show, wax na fii te li mu waxoon keroog na ma vraiment bal ci kàddu gi, dara du ci dëgg. Parce que li mu wax fii yëpp dara du ci dëgg. La preuve, moom la mu doon wax sax maîtriser wu ko, parce que su bu demee ba ne dans un même espace universitaire que ne lii waa kuddu ñoo koy moom, lii waa campus bi ñoo koy moom ci suuf boobu, laa xam ne ministre bi wax dëgg Yàlla li nga xamante ne moom lay wax xamu ci dara dara dara. Il avait voulu défendre l'État en disant que dara amu ci. Mais bu fekkee ne dara amul kay, kon duñu wax ne état bi freiné na njaay mi. Njaay mi loolu, c'est-à-dire am na ba bëgg a dee. C'est parce que on a découvert le lièvre à temps moo tax ñoom ñu reculer ci. Parce que coowul hôpital Le Dantec bi seddagul, ñu bëgg ci tegaat coow bi encore. Moo tax xam naa ne ñu ne bii il faut ñu arrêté ci. Mais li ñu naan njaw des na xambin, bu fekkente ne nee nañ taxaw nañ ci, nañ surveiller bu baax, parce que à la moindre occasion di nga ci mën a di nga ci déggaat leneen, parce que nguur gi ñoom, c'est-à-dire en matière de foncier moom, duñ ci wax dëgg jamais. Le président Macky Sall waxoon na ne dina jël ay mesures à propos du foncier, mais tout ce qui se passe ici, je dis que ñoom seen wàllu bopp xam nañ bu baax le gouverneur de Dakar yoonam nekku ci. Ñoom au plus haut point njaay mi foofu lañ ko defee, te li wóotoon na mooy les jours à venir nit ñi dinañ ci gën a édifié wu.
Ngok Serigne Saliou, ñile statut bu gën moom la ñuy sàkku, muy collectif bi ëmb professeur contractuel u enseignement moyen secondaire u réewum Sénégal. Ñuy xam ne ni boo moyul daañu boycotté évaluation, examen, concours, réunion cellule ak bépp activité boo xamante ne dafa ñeel njàng meek njàngale mi, bu fekkee nguurub Sénégal lam leen digoon defu ko ñeel wàllu formation waaye itam wàllu recrutement. Collectif bi tey ci suba la ñu jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi ci teewaayu Ndeye Khady Diouf.
Bu professeur contractuel yi nekk ci njàng mu diggu doomu bi di sàkku ci nguur gi joxaat leen gëdd te wàccoog ay diggéem.
Dañ ni woon képp koo xam ne yaa ngi jàngale, dugg ñu dugal la ci li ñuy woowee contractualisation, da ngay def 2 at ba 4 at ñu formé la. Toog nañ lu ëpp 10 at, seen situation avancé wul. Ñi nga xam ne def nañu 10 at ak lu ko ëpp ci jàngale mi, ñooñu laajatuñu formation, mu jox ñu suñu ay diplôme.
Ñi nga xam ne nag dafa def nañ lu yées 10 at, mu ubbil leen lu mu gën a gaawee formation, ñu dem ñu tàggat leen, ñu am seen lijaasa. Beneen pàcc bi mooy wàllu payoor ak wàllu avancement ci jàngalekat yi, nga xam ne ñu fexe ba seen payoor, seen avancement am lu mu tekki.
Lu ko mooy, jàngalekat yi fas yéene nañoo yëngu-yëngal.
Dootu ñu jàngale lu ëpp 21 heures ci école yi. Leneen li mooy dañuy syndicat yi nga xam ne ñoo ñu woon a taxaw, taxawuñu, dañuy jël main levée, maanaam dañuy génn ci syndicat yooyu yëpp. Leneen li mooy dañuy boycotter lépp lu jëm ci wàllu examen ak ay concours, aussi lu jëm ci wàllu ay cellules lii tax liy ñoŋal njàng mi ci école yëpp.
Bokk na ci lu ñu mbébét mooy tënk lépp luy seen ay jafe-jafe ci bataaxal, daal di koy jébbal seen ay kilifa.
Askan bi yeewoo ca Cité des Eaux bu Castor, ñoom ñi leen nakari mooy ndox bu bon bi nga xamante ni moom moo nekk seen dëkkuwaay. Naka noonu ñuy sàkku ci autorité yi ñu ut ci pexe ci na mu gën a gaawee. Jàkkaarloo woon nañu sax ak taskatu xibaar yi, daal di manifester kon ngir xamal autorité yi ne bu ñu ci indiwul ay saafara, ñoom daañu manifester ci yeneen i anam. Ñu ond ci ak Safietou Bandiaye.
Des Eaux bu Castor mel ni dañu nekk ci njàkkare, di dund ay jafe-jafe yu tara tara, te li ko waral du lenn lu dul ndoxu foos yi nga xamante ne rek day ball ci seeni kër yeeg seeni koñ, te ñu jàpp ne dara waralu ko lu dul liggéey yu Ageroute doon def boor boobule.
Danaa toog une semaine du ma ñemee génn fii, ndax xam ne mag mu tey na moom suy jéggi fii mën na daanu ci biir ndox mu bon bi. Ndox bi day génn ba suñu douche yi, di génn suñu waañ yi, da ngay bëgg a togg sax doo mën a togg.
Mer loolu tax ba ñu dëkkee ci boobule cité ne dañ leen a bàyyeek seen bopp, tax nag ba ñuy interpeller nguur gi.
Nan nu dimbali si jaboot, dimbali nu te Yàlla tax. Samay mat laa doom yëpp laa sànni ci dër bi la ñuy tëdd, di lal basang di ci tëdd, sama table télé on inondé sama.
Sonn loolu tax nag ba ñoom ñi nga xamante ne rek ñoo dëkkee ci bile cité di xamle ne rek suñu saafarawul seen jafe-jafe bile dinañ leen dégg.
Mu ngoog, démb Médina la woon, tey Cité des Eaux. Serigne Saliou, askan yu bari di dund situation bi la.
Dañu waroon wax ne c'est tout Dakar. Man chaque jour bañ naa ko ba nit ñi dañu waan ma je tire trop sur l'ONAS, parce que chaque Ndoumbelane li may ubbee waa ONAS lay ubbee, parce que man je vis ça dans mon quartier Khady, au Parcelles Assainies. Marché ba soo fay jaar sa yaram day daw, c'est-à-dire fii nit ñi jëndee lekk la ci biir marché ba, foofu da ngay gis ne am na fa kii bu ubbeeku boo xam dafay traverser, nit ñi dañ koy moytu nii. Te à côté les gens sont en train de vendre parce que il faut ñu jaay. Nit ñi aussi ils sont obligés, il faut ñëw jënd. Mais dafay toog pendant ay jours et jours. Fu nekk Grand Yoff moom, j'ai l'impression que léegi fleuve la, léegi Grand Yoff fleuve la. Grand Yoff moom soo dee traversé tali bi fleuve la. Donc mbir mi c'est partout. Scat Urbam moom dama leen jëlale. Donc foo làmb rek di nga fa fekk ndox yu bon yi. Pour dire que aujourd'hui l'ONAS n'existe pas. Man nee naa leen xawma prochain remaniement bi nga xamante mooy waaj am, mais lu ci mën a mooy après je crois que il faut que président bi réformer waat ONAS. S'il le faut, il faut l'ériger en une très grande agence wala ñu réfléchir ci beneen structure boo xamante ni war na mën a jël en charge vraiment l'évacuation des eaux usées fii au sein de Dakar. Mais li nga xamante ne tey moom moo am Dakar nii, da ngay dem ba caag nga ne réellement amul benn structure qui est chargée de l'évacuation des eaux, parce que ndox moo xam day toog di couler pendant 2, 3, 4 semaines, ou des fois un mois. Nit ñi dafa jaar guddeeg bëccëg. Moi je me dis que aussi boo demoon tey Point E doo fa fekk loolu. Boo demoon quartier yi nga xam ne fa la ministre dëkk wala président fa, doo fekk loolu. Mais pas quartier bi nga xam daal ñoom daal considéré wuñu leen, fi nga xam ne baadoolo fa lañ dëkk, ñoom daal foofu noonu ndox yi coulé en abondance, seen yoon newu ci. Mais dans les quartiers yi nga xam ne les quartiers huppés, ils font de sorte que ndox yi foofu moom dara du fa couler. Loolu nag ci boppam moo war a jeex ci dëkk bi, parce que fii les citoyens sont d'égale dignité.
Mu ngoog, te bu weesoo xet beeg yi ne mi ni mel, Mansour, ci wàllu wérgu yaram itam baaxu si.
Mais baaxul. Mais xam nga sëñ Saliou, ONAS la moo leen dal yan la boolub ndox ne nit ñi ki leen di indil ndox a ngi nii di ñëw, ginnaaw ko tànk ndox mi ci bool bi. ONAS dañu koo ngémbul, dañu koo dooleelul. Tey projet yii nii, ñoom projet yooyu ñu géré noonu ci wàllu inondation yi, laajal ONAS la moo ciy taxawaayam ak ban taxawaay la ci am ak lu ñu ko ci boole ak lu ñu ko ci sédd. Coquille vide la, jaxase leen ak askan wi, sonal leen. Dañuy bëgg liggéey te du ñu am ay moyens pour dem. Boo taxawoon ci fi ñuy réception wu ONAS, appel yi, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Dañuy dem ba du ñu am équipe. Te dafa am beneen xeetu diilu fakastal bu amaat ci LONASE boo xamante ni bii ay jigéen ñaaley nguur gi Ay jigéen ñaale ci wetu palais def semblant ñoom.